Na yées ci ab diisaay 6 ngaraam. Te it nag ñu jàppale foofu ne góor kat benn jaaro rek la mën a takk, waaye suñu te takk ñaari jaaro mbaa ñett. Bu ko neexee nag mu am ay jaaro yu bari, waaye benn rek lay sañ a takk. Bu ko dindee takkaat beneen. Daa bari nag ci góor ñi ñi takk ñaari jaaro mbaalu ko ëpp, xëy na ñàkk xam waral ko, waaye daal nettali bii nga xam ne Sëriñ Alaaji Mbàkke andi na ko ci téereem bi mu tudde garabu Tuuba, ka cay dajale waxi sëriñ bi, gën naa fàttalee bu baax a baax ne góor araam na ci moom muy takk ñaari jaaro mbaa lu ko ëpp. Boo xoolee xëtu 137 andi na ca nettali bii, tàmbalee ko ci ne mas naa am ku takk ñaari jaaroy xaalis ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahullaahu maxtaara la. Mu ne ko lu tax nga takk ñaari jaaro yii te góor benn la war a takk? Mu ne ko benn bi day sab jaaro, bi ci des jaaro maam Cerno la. Sëriñ bi ne ko xoolal bu la ci neex nga takk ko te tekki bi ci des. Ba mu ko defee ba noppi sëriñ bi ne ko takk sama jaaro mbaa takk jaarob Cerno lu ci ne jariñu nga ca jublu. Te man képp ku wuuteeg sunnas yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mënoo jariñu ci man, mënoo jariñu ci Ceerno. Ba tey góor létt kawaram wala jigéen mat naa leeral bu baax a baax, ndax ci wàllu laab day am ay àtte yu wuute yu mat a xàmmee. Da ngay jëkk a wax ne bu fekkee moom may léttu muy góor muy jigéen defu ca geneen kawar, defu ca geneen wëñ, kawaru boppam rek la létt. Kon bu dee ci wàllu jàpp moom lu kawar ga dëgër dëgër muy léttee lu mu dëgër dëgër mën na koo bàyyi noona, du jar mu di ko firi. Waaye nag bu doon sangu farata la mu doon doon kawaru boppam rek rek, bu dëgëree këng ba ndox mu mënta jàll ci biir, faaw rek bu dee sangu farata war koo firi. Ba tey ñu seetlu ne bu fekkee am na noo xam ne góor a ko baaxoo léttoo, am nu jigéen baaxoo léttoo, kenn du ca mën a fekk sa moroom léttoo na muy léttoo, ndax day araam ci ni ko addis ba waxe, jigéen di nuru nuru lu góor mbaa góor di nuru nuru lu jigéen. Góor sax moom rawante na bu dee taalibe Sëriñ Tuuba war naa moytu bu baax a baax léttu mbaa bàyyi kawaram muy soq lool, ndax nee nañu am na ku ñëwoon ci sëriñ bi bëgg mu ñaanal ko ci boppam, fekk bopp bu sëq lool, mu ne ko man duma ñaan ci bopp bu sëq. Ba tey boroom dëkk bii di Daarul Muxti da daa def ku xaw a sëq rek tuuti mu digle ne nañu ko wat, ndax ne da cee ragal bu dee ko war a sangu farata, bu dee sangu farata ca ngaay la bañ a matale la war a matale ci kawarug bopp ba, te kon ca ngaayul farata la du baax, te ca ngaayul farata bu baaxut julli du baax, te julli gannaaw gëm Yàlla moo gën a màgg ci lislaam. Bu lettee nag boole ca geneen kawar mbaa yeneen wëñ, dañuy seet la mu ca boole ci kawar mbaa ci ay wëñ, bu dee benn rek mbaa ñaar.